Gisee combat démb bi en tant que?
Waaw, combat démb bi, ñun moom suñu yoon ne aussi quoi. Xamal lañ bëgg. Sa Thiès na jël revanche bi quoi, mooy loolu noonu, yaa ma gën a xam. Revanche bi daa war a ñëw quoi. Siteu Sa Thiès daa war a taxaw quoi, mooy loolu noonu.
Tax nga jàpp ndaa war a taxaw?
Waaw, parce que revanche la quoi. Ñun kuñ daan rek, kuñ daan benn yoon quoi, dañuy fayu par force. Ñun ay ñombel lañ, dañuy fayu par force. Bu laxee rek nooy na.
Mais gis nga Sa Thiès démb, gis nga Sa Thiès démb nu minute Modou Lo ak ni mu façon bu mu ko daane. Loolu.
Yow tamit gis nga Siteu, yow forme bu mu indil Balla Gaye, est-ce que gis nga loolu noonu? Yow tamit loolu tamit da nga koy xool quoi, mooy loolu waaw.
Mais Balla Gaye démb nee na rakk ji day toog 2 ans. Yow loolu noo ko déggee yow?
Waaw, loolu xalaatu boppam la ak wax lu ko neex rek. Moom gaynde gu màgget la quoi. Moom Siteu moo ko daan, rakk ji na ko jëlal revanche. Waaw, 1-1 la instant bii quoi. Léegi dañ ko def leeral, nañ ko leeral, ñu xool kan mooy dóor 2-1 waaw.
Da nga jàpp ne dañu bëgg a empêcher Siteu pour mu jël roi des arènes wala parce que 2 ans bu ko toogee?
Non, yow Siteu moo njëkk a jël roi des instant. Siteu moo yor roi bi ak empereur bi yëpp, Siteu moo ko yor nii de ci yoon quoi. Siteu moo daan Modou Lo si yéen ñëpp ngeen gis loolu noonu.
Ah, mais arbitre jox ko victoire.
Waaw, mais tamit, mais yéen xanaa yéen seen bët yi baaxul.
Ah, mais règlement la ñuy suivre, arbitre kenn jox victoire.
Waaye yow Siteu ak Modou Lo, ka moo daan? Yow lan nga gis, kan moo njëkk a daanu?
Kan moo daanu?
Ka moo njëkk a daanu? Modou Lo mbagam laalul suuf. Waaw, ñu jox kee victoire, dañoo xeex Siteu moo tax gis nga ak lu làmb looloo ko waa gars yi dañoo maanaam dañuy xeex quoi. Modou Lo sax démb bëree dañ koo xeex ak lu làmb ñoo ko doon sot démb, looloo tax sax mu demee noonu. Yow kenn du la wax.
Da nga jàpp dem nañ ko sot?
Dañ ko kooku maanaam dañ ko sot ay yat di ko dóor. Nu mu def daanu. Ñun ñuy ay supporters am, ñun ñuy sax faraloon ko xam nañu day daanu. Barki alxuraan, ñun ñuy faraloon ko sax xam nañu day daanu. Mais ñun nag Sa Thiès laa la wax, na ñëw ñu bëre, loolooy wax ji. Bu mu ragal loolu noonu sax, na ñëw ñu bëre laa la wax.
Mais sot boobu nga wax ba duñ ko def Siteu?
Laa ilaa maanaam waa gis nga Russie, waa Russie Amérique nañ boole sax seen bomb yi di bagaara waa jaamu gën ñoo leen mën. Ñoom nañ nekk 100, ñu nekk benn ñoo leen mën.
Saa ko daanoon de fa mu ko dugaloon, est-ce que kii na ba léegi? Parce que Modou Lo tamit loolu moom loolu moo ko dal démb de, fa ñu ko dugaloon moom tamit.
Biir yooyu kon bu fekkoon fi ñu ko dugaloon génnewu ko, duñ daan Balla Gaye. Fu mu génn, fu ñu ko dugal, fu ñu dugaloon ñun génne nañ fa bu yàgg, nekk si leneen. Barki alxuraan it kerem te Sa Thiès laa la wax, na ñëw ñu bëre. Wax ji loolu la. Ñun dañuy làmb de, ñun caaxaanuñu. Billaa wala bu ñëwee ñu bëre, ñu def ko lu métti. Sa Thiès yow laay waxal, jëlal avance bi laa la wax. Ay toog ak Balla Gaye naan da ngay toog 2 ans yu kenn xamul, jëlal avance bi ñu bëre. Aziz Ndiaye na tëgg la, bu ko neexee naka def ticket 30 000 nga xool Siteu day feesal par force. Siteu da ngay feesal, billaa walaay wa taalaay. Def ko ticket 30 000 laa la wax, wala ticket 40 000, billaa walaay wa taalaay dañ lay dan.
Da ngay gis saa dañ ba ñu jël roi des arènes, moo tax ñu yéexal mbir.
Moo tax ñu yéex a mbiri bëgg a toog 2 ans, te ñun ñu yor suñu empereur. Ñun 2 ans yooyu noonu arrangé wuñu. Ñun empereur bi chaque weer dañuy fay, mais arrangé wuñu. Ñun buñu sañoon suba suba dañuy bëre ak Sa Thiès, ñu teg empereur bi, teg roi bi, ñu xool ko koy jël.
Sa Thiès du Balla de sa.
Waaw, yow Sa Thiès du Balla doomu baay.
Combat wala passe nu mu demee?
Yow Sa Thiès moo gën a xotteeku Balla di, mais ñun loolu lañ bëgg.
Loolu mooy danse bi.
Ñun lu xotteeku lañ bëgg. Déggoo ñu ne la bu laxee rek nooy na. Ñun lu xotteeku, ñun lu metti lañ bëgg. Bu yombee rek bëgguñu. Ñun bu yombee bëgguñu, ñun na metti si xut bi na metti, bu yombee rek bëgguñu, barki alxuraan.
Mais pare ngeen pour saison bii di ñëw wala saison bii nii?
Gen nañu jox avance bi tey, suba ñu bëre ko. Suba ñu bu la neexee nañ tabax stade bi biir Géejawaay, ñu bëree ji ko fu. Ñun dañuy dem biir Géejawaay, nañ ko buntu gàlle Balla Gaye, nañ ko def baax sax, ñu bëre foofu noonu, teg roi bi, teg empereur bi, Siteu Sa Thiès, nga xool yow.
Franc nag?
So ñun waxuñu si Franc, ñun waxuñu si loolu. Ñun empereur ak roi la ñu wax instant bii nii. 1-1 bi dañoo bëgg a def
Ba yéen naan Sa Thiès rek wala?
Sa Thiès lañ bëgg ñun. Maanaam soxla wuñ sax Sa Thiès de, ñun soxla wuñ Sa Thiès de. Empereur bi ak roi bi lañ bëgg, maanaam mu ñëwaat biir jàmm gën, comme que fii la nekkoon quoi. Gars yi xeex roi bi ba empereur bi des fi, roi bi lañ bëgg mu ñëw fi. Ñun loolu lañ bëgg.
Gars, maa lay nuyu.
Maa lay ziare.
Mais doo gisee combat démb?
Waaye combat démb, ñun suñu yoon nekk si, suñu lu ñu yoon nekk rek la ñuy dugg. Ñun duñ bëre, duñu wax si combat buñ bëriwul quoi. Billaahi.
Mais loolu mooy lan?
Mais looloo am sax, ñun duñu wax si.
Mais Siteu démb loolu la wax, Siteu barki démb samedi loolu la wax. Biñ ko laajee combat bi, dañ sama yoon nekk si, yéen tamit ñëw ngi leen sama yoon.
Suñu yoon nekk si, suñu yoon nekk si, duñu wax si luñ bëriwul quoi. Billaahi wallaahi, te looloo am sax.
Mais saa nee na saa dañ ko sot démb quoi.
Kala Modou Lo démb nu mu def daanu moom, dëgg fa yàlla, démb ak loolu làmb kenn mooy loolu. Démb ñëpp a ko démb Modou Lo mooy loolu. Démb Modou ñëwul de.
Mais noo gisee combat démb, Balla Gaye lu mu wax 2 ans la sa waay toog?
Loolu seen gis-gis la ñoom, loolu ñoom noonu lañ ko gisee.
Mais ñoom ñoo nekk roi, am nañ droit toog.
Mais ñun ñooy empereur, ñooy empereur.
Mais Siteu bëgg na nekk roi des arènes gars.
Waaye ñun loolu, ñun instant yi ñooy empereur, ñooy roi, mais gars yi ñoo ko tegul si yoon rek. Suñ ko tegee si yoon, ñëpp xam nañ luy logique quoi, barki alxuraan.
Mais ni ñu ko bëggee téye 2 ans ni yow, Balla Gaye li mu wax noonu, yow la ko jàpp ne yow dafa am ku ñuy bëgg a ku ñuy bloqué suuf wala?
Nañ teg empereur, teg roi, ñu bëre.
Instant yi ñoom ñooy roi, ñooy empereur, nañ ko teg ñu bëree, loolay yoon instant yi, loolay logique làmb quoi. Billaahi.
Mais seen beneen frère bi aussi am na combat de.
Wala si Liss Ndiago. Laay kooku tàng ñàng bi la yow. Kooku su takkee jaaj yi taxaw rek. Laay kooku dof la. Liss Ndiago Diop de waajalal ak say mbokk loo mën nag. Billaay wallaay. Ndiago bee ngi ñëw de. Billaahi. Ndiago bee ngi ñëw ak
Wala aussi Ndiago bee ngi ñëw ak doole. Waaw, Siisu Maani. Ndiago bi mi ngi ñëw ak doole. Mbayaar yi tamit waaw.
Xale lay bëre.
Waaw, Liss di yow, Liss xale bu ndaw la yow, Liss ñu ñooy fowandoo. Liss ñoo fowandoo, Liss xale bu ndaw la. Billaahi wallaahi wa taala, Diop doon na, Diop doon na wàjje.
Waa côté bee duñu mus a yeb si dara, te du mus a am. Waaye yow dëkkandoo bi dagg na. Instant yi dagg na. 3-0. Billaahi instant yi dëkkandoo amatu fi de. Lamb la.
Combat démb bi, ah, ni ma ko gisee mooy combat bi ñoom ñaar ay champion lañ, bëre nañ. Yàlla may na ndam Sa Thiès si kaw Modou Lo. Mais maa ngi encouragé Modou Lo quoi, xam ne làmb moo demee noonu rek, da ngay bëre ñi lay daan. Te moom teg la na fi ay victoire yu bëri di daan ay mbër. Xam nga mu ngi doon neex si côté am quoi, mu ngi doon savourer seen waa gàlle ñëpp ak supporter mi. Mais tey jii nii bu ñu ko daanee, gars yi war nañ mën a muñ supporter mi ak moom, surtout moom mu fair play, parce que démb Sa Thiès mu ngi ñëw di ko jox loxo pour yëkkati ko. Man gis man action boobu dafa waroon jóg quoi, jox Sa Thiès loxo, saafante ak moom quoi. Loolu moo gën a rafet. Waaw, di ko gën a encouragé rek, di xamal gars yi tamit Sa Thiès champion la, mbër la, te instant bi moom ku ko bëgg a daan moom foog nga entraîné am gàllaaj. Waaw, moom instant bi moom si dafa nekk si biddéewam quoi, waaw.
Mais li mu bëgg a Balla Gaye dañuy toog 2 ans loolu aussi.
Waaw, 2 ans yi moom mënul nekk moom, parce que il faut que dafa am ay combat yoo xamante moom da ko war a leeral, moom daa war a jël ay revanche am côté am, jëlal magam revanche encore. Moo tax instant bi nii mun nañ ko may benn 6 mois, 7 mois wala benn un an mu noppalu, mais nii après saison bi di tijji moom war na jëlaat beneen combat, te bëgg naa moo ak Boy Niang mu leeral combat boobu. Moom ak Boy Niang combat boobu war na leer, war na jël tamit Siteu bëre ak moom pour confirmer magam, xam nga, Siteu roi des arènes bi. Waaw, loolu moom. Waaw.
Ak kan?
Ak yeneen Franc day xaar.
Franc da nga Franc day xaar.
Franc instant bi nii dafa am mbër yoo xam ne dafa war a bëri ñoom ba pare. Boroom yaa ngi fi, ay ñoom Doudou Sané, ay ñoom kii nii Caatu Yoof, ay ñoom Reug Reug, ñooñu la war a bëreel ba pare. Bu bëree ñoom ba pare, après mu mun a ñëw wax day bëreeg Siteu. Bu dee Siteu instant du moroomam quoi, Siteu da koo dépassé làmb. Siteu empereur la, mbër bu mag la. Waaw, Siteu instant yi ni kii bi lay séntu, roi des arènes bi. Te yaakaar naa ne moo Sa Thiès moom dinañ bëre tôt ou tard, combat boobu c'est confirmé. Promoteur même mu ci doxo mais xam naa ñu ngi siy xalaat.
Mais 2 ans yi ñu nar a toog, est-ce que pour bloquer Siteu?
Waaw, peut-être ñoom mun naa am xalaat, ñoom xalaatuñ ko sax, parce que xam naa ne Balla Gaye ñoom seen famille ñoom duñu ay mbër yoo xamante dañu delloo avance. Ñoom ay champion la, ñoom combat bu ñëwee dañ koy bëree. Te ay bërekat lañ, te famille bërekat la. Te yaakaar ne Siteu ak Sa Thiès moom 2027 bii di ñëw moom incha allah prochaine kii bi, prochaine saison bii di ñëw, Siteu ak Sa Thiès dañoo war a bëre. Dañoo war a bëre, waaw.
Te loolu mooy combat bi.
Loolu mooy combat bi.
Bëgg nañ la jàmbaar.
Mais démb saa nee na bëggul wax si combat démb bi quoi démb.
Ah, déggoo si lu mu wax. Nee na moi moins du wax si combat bu mu bëréwul. Moo ñun instant lépp a ngi biir jàmm ngeen fii si xut bi. Waaw.
Mais Siteu Sa Thiès, Balla Gaye nee na saa day toog 2 ans noppalu, mais loolu tamit.
Ah, nan lay noppaloo? Lan moo fi xew ba muy noppalu? Na ñëw ñu teg roi avec ampleur bi. Ñun ñoo koy teg quoi, moom du teg dara. Instant lépp mooy biir jàmm gën fii nii.
Yaa tout.
Fii am na lépp, am na dugub, am na dagaj. Bilaay.
Mais ça 2 ans yi mu bëgg a toog, yow nan nga ko jàpp? Da nga jàpp ni sa waay dafa am ku mu bëgg a bloqué suuf, dañu bëgg a Siteu lañ bëgg a.
Non, Siteu warul wax sax. Siteu warul wax. Siteu daa war a ñëw toog, Sa Thiès ndugal ko, demal ko marché, ñëw yàqal ko añ bi mu pare ñu.
Mooy Sa Thiès ko daanoon.
Non, Sa Thiès loolu mooy loolu, Siteu loolu revanche la. Ay mooy loolu la.
Siteu moo ko soxla, saa mooy roi.
Siteu soxlawul dara, Siteu mooy roi, mooy Siteu mooy roi, mooy empereur.
Siteu bëgg na nekk roi gars.
Ah, déggoo lu ma lay wax. Siteu mooy roi, mooy empereur. Noonu la demee nag. Waa di waaj nag waa yëmbal yi. Waaw, kenn du leen wax. Mbayaar maa ni nekk yëmbal yëpp ñoo ngi leen di woo. Waaw, di leen woo, ñun liis laa la ñuy yóbbu di ko indi. Noonu la demee nag. Instant yi yëmbal jàmm gën 3-0 la instant yi. Meng Mboro saccagé na Bib Diop, yaa ngi dégg. Doomu yëmbal fii sa yu saccagé na ko. Ak yeneen combat yi jàll yii nii nii nii. Le 26 nag dëmm yi ñooy ñëw, kulunaay tàng ñàng yi ñooy ñëw. Di woo jàmm gën bi yëpp yëpp, bolok 16 bi. Bàyyi dara, liis bi nga ñun ñii la am. Bilaay bu yuuxoo ñu yuuxu, bu bàyyee ñu bàyyi lépp. Fulaari rouge yi nag, waaw, ñooy woo fulaari rouge yi ñëpp. Képp kuy ñëw làmb ji, indil fulaar bu rouge.
Boo mënee am laafa bu rouge sax mooy loolu. Njaago la ñuy yóbbu di ko indi nag. Noonu la demee nag. Sa Thiès wax mu préparé de, ñu ngi ci ay tànkam, démb lañ commencé làmb ak moom nag. Waaw, te rendez-vous le juillet. Fallou Ndiaye wax na ko. Waaw, le 5 juillet Siteu day bëre nag, incha Allah.
Ki mu bëre neen day noppalu.
Day bëre force.
Mais loolu mooy lan?
Force day bëre, force. Force day bëre.
Ah, nee na bëre.
Waaw, day bëre. Day bëre. Day bëre par force Sa Thiès. Waaw, mënu yor roi bi 2 ans xanaa. Waaw, ñun xanaa boobu feeraay lañ koy defaral jël boobu noonu. Ah, la mooy sot? Loolu du sot. Làmb la. Làmb la, làmb la. Waaw, daan na ko, daan na ko. Waaw, ñun moi mooy du ñu wax si Siteu ku mu bëreelul. Siteu rek la ñuy topp, Siteu mooy suñu mbër. Waaw, moom la ñu am nag. Siteu seul.
Lépp jàmm.
Sa Thiès fan la jëm?
Sa Thiès, ah, ñoo ngi koy xaar rek. Waaw, ñoo ngi koy xaar rek. Yàlla bi. Waaw. Non.
Kii neen Balla Gaye neen saa day toog 2 ans.
Moo 2 ans loolu mën nañu koo xaar. Xaar 3 ans sax bu baax nag Serigne Bamba. Ñoo ngi koy xaar rek. Heure bu pare rek pare nañ.
Saa ko daanoon de.
Kan moo yow fi mu toll nii xanaa gisoo, gis nga yalmin bi yow. Daa dem defar jiwaat de. Barke Serigne Bamba.
Combat du combat risque.
Ah?
Du combat risque.
Non, non, instant fi si la ku fi jël la koy daan. Serigne Bamba dañoo pare si lépp. Doomu séeréer bi ngay waxal de. Si lamb xanaa. Yow gis nga booy bi.
Yow gis nga Sa Thiès démb gars ni mu indi Modou Lo. Ak jël bi mu ko daan façon.
Yow Siteu bu entraîné mbër mënu ko. Serigne Bamba. Mais nag Sa Thiès nag ndaanaan la nag. Billaa wala ñoo ngi ko dañ kaa nangul de. Sa Thiès. Mais bu paree nag, waaw, bu yàlla ñu paree rek pare na. Serigne Bamba.
Démb noo gisee Modou Lo, am ñu naan dañ ko sot affaire yoo xam.
Moom Modou Lo daa jeexal rek. Boobu da xaar daan rek daan ko. Serigne Bamba. Nañ bàyyi yooyu. Gis nga champion da ngay nangul. Te waaw, Sa Thiès champion la. Modou Lo da doon jàpp di daan, di daan, di daan, di daan. Mais nag booy bi daan na ko gaan, nañ nangu bañ a bàyyi waxi sot. Noonu la ma ngay raq ñoom ñaar foog ñu sot. Loolu moo tax Balla Gaye ñëw dugal si loxo. Waaw, loolu moo tax nag. Mais noonu la.
Mais combat logique bi daal mooy moog Siteu quoi.
Waaw, man moom moog Siteu laay xaar. Xaw ma nag ñeneen ñi. Waaw, man moog Siteu kese.
Mais dañu fekk buntu kër Siteu.
Waaw. Kii moom Siteu moo bëgg, Siteu moo fen rek. Waaw.
Mais Parcelles nga dëkk.
Parcelles laa dëkk quoi. Waaw, mais bëgg Siteu moo fen quoi. Waaw.
Démb Sa Thiès ak Modou Lo, noo gisee combat bi?
Ah, Sa Thiès waaw, di wax Modou Lo nag noo yokkaat entraîné rek, mais jàmbaar la quoi. Mais dem bi mu daanoo man am naa lu mekk sama xol ko, xam naa ne jàmbaar moo daanu. Mais bëre bëre ak daanu ñoo ànd quoi. Waaw, di ko ñaanal nag jàmm quoi, tawféex. Man Parcelles laa dëkk quoi. Waaw, maa nga ñaanal bu baax. Di ko wax làmb noonu la. Ah, moom daan na fi Boña, Boña dem ànd ak ay mbokkam muñ. Daan fi Ama, Ama ànd ak ay mbokkam muñ. Daan fi kan keneen keneen. Ñoom ñëpp ànd seen mbokk muñ. Kon nag moom buñ ko daanee tey war na ko mën a, war ko mën a jaaxal quoi. Noo toogaat ay tàngam rek waaw.
Mais noo gisee démb Balla Gaye dafa def benn sortie nii, saa day toog 2 ans soog a bëre, loolu noo gisee?
Waaw, loolu ni ma gisee mooy loolu teg ko fenn. Sa Thiès na dem bëri ji parce que am na yoo xam am na combat yu koy xaar quoi. Dafi jël Franc, Franc yoon làmb lu nekk waaw, wala mu jël fi Boña revanche. Ñëpp ñoo ngi koy xaar, wala mu jël Siteu jalben bi, ñëpp ñoo ngi ko fi xaar quoi waaw.
Mais moog Siteu yow jàppoon ni am nañu xalaat ni peut-être 2 ans yi c'est pour bloquer Siteu wala?
Waaw, loolu leen bëgg, xam nga ñëpp xam na loolu leen bëgg pour bañ a bëri Siteu quoi. Mais li xam wiiri wiiri daje rek moog Siteu ñuy bëre far force incha allahu rabbi waaw.
Mais guddi yu mel nii Sa Thiès tee ko yomb na.
Sa Thiès non yombul, mais kii rek jamono leen toll nii doole koy naan quoi. Doole ko daan entraîné dëgg parce que Sa Thiès moom da nga koy nangu leen moom foog na entraîné lool ndax moom mbër boo dem si din da nga koy fekk mais entraîné. Waaw, yow di wax nag mbër bu ko jël ngay fonk sa entraîné rek. Entraîné bu baax moo la si génne, mais boo entraîné doo ko daan de waaw.